Góor du yërëm góor, ku jekku sa morom rek yeey.
Man xale laa, du ma yërëmee te du ma baale.
Waaw, xale du sonn, day xiif rek, te góor du nelaw, day noppalu.
Waaw, am nga droit noppalu. Taxawal dëggal sa bopp, ma duma la daan la. Loolu nit musul wax.
Da ngaa ñëw pour xeex ak man, maa lay xaar. Sama wax ak yow du bëri.
Guy gi bu doon bëre du puus du paas, day ñëw daan lépp, maa koy def, maa koy duma, maa koy daan kattanu suñu borom.
Duma Rëg Rëg mari bujan xuppaajam, loolu théâtre la.
Yow li nga wax sax moom mooy lan? Yow defal naa ko guy gi, yow nan nga ma mën a ëppee doole?
Rëg Rëg, ah, am nga combat de. Lu leer laa lay wax.
Dal leen ak jàmm mbokki internet luttetv.com, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen jaajëfal. Tey vendredi 10 février 2022, ñu fas yéene ñëwaat ak yéen ci xibaaru làmb yi. Ma ci dalal Boucar Ndour, ziar naa la.
Soxna Amina, fay naa la, nuyu la, ziar la, nuyu mbokk Sénégal yëpp, rawatina mbokk internet Lutte TV. Ni nga ko waxee rek, tey la vendredi 10 février 2022, ñu ñëw ak yéen si yéenekaay yi.
Noonu la demee. Journalu suñu làmb lañ koy daal di ubbee rek ci xëtam yu njëkk ya, mu daal di fësal nag ñi nga xamante ni ñoom ñoo fi jaar ci ay naanaan yu yoroon couronne bi, ku ci mel ni Tyson, Yékini ak Modou Xarañ Lo. Ku ci nekk daal dafa mel ni 10 ans après la ñu daal di jël ci yow couronne bi. Ñuy samp ab laaj nag ci Modou Lo.
Di samp ab laaj ci Modou Lo ba xam ndax dina subir moom même sort bi nga xamante ni tey moom la Tyson subiroon à 2002 bi Bombardier di nangu couronne bi si moom. Moom la Yékini Yaxya Diop subiroon à 2012 bi Balla Gaye 2 di jël di nangu couronne bi si moom. Soxna Amina Ndiaye, moom la journal bi di samp laaj ba xam ndax li daloon ñooñu noonu di dal ki nga xamante ni tey moo di Modou Lo, parce que li ñu naan tombé moo waral ay gaaf. Waaye nag soxna Amina Ndiaye, damay ne du ñu yoon yàgg, waaye daal nañ xaarandi rek na skis, parce que le 12, le 13 mars soreetul.
Le 13 mars te soreetul, incha Allah, fan yi néew dong ñu xam ba xam li daloon Yaya dina ko dal am déet. Ba tax na comme ni nga ko gisee rek ci biir journal bi, dafa daal di yaatal ci diggante Abdou Diouf 2, Pape Diouf 2, man dama koy jaawale rek, Pape Diouf 2 ak ki nga xamante ni moom moo di Duncan Johnson. Duncan Johnson nag moroom moom jaar na fi daal di fiy def lu ñëpp gis, ñuy laaj ba xam dina def mieux que ki nga xamante ni moom moo di Joan.
Xuwaan lañ koy woowee, moo fi ñëwoon def fi 4 combats, 4 victoires. Soxna Amina Ndiaye, moo tax journal bi di samp laaj ba xam ndax Duncan Johnson dina def lu Xuwaan defoon, parce que Xuwaan moom def jot na fi def ñeenti combat yoo xamante ni tey Yàlla suturaal na ko mu am ci ndam. Moo tax journal bi di samp laaj nag si Duncan Johnson boobu noonu, wala nga ne Big Pato numéro 2. Journée boobu nag ni ki suba la, incha Allah rabbi, fële nga xamante ni rek moo di ca arène nationale. Ah, suñu confrère, suñu boy Mohamed am ci drapeau, wala ñu ne drapeau Lutte TV la rek. Ah, fële ca arène nationale nañ ko ñëpp waajal.
Drapeau Mouhamed, drapeau Lutte TV, ñëpp koy daal di xaarandi rek incha Allah. Dab daan Mor Kankang, Bulldozer, Caatu Yaraax, nee nañu super ndaje à Iba Mar, tey jii lay doore.
Waaw, tey jii lay doon fële ca Iba Mar Diop, incha Allahu rabbi. Mu mel ni nag tey ndaje bu rëy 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 diggante ki nga xamante ni moo di Caatu Yaraax ak ki nga xamante ni rek moo di Bulldozer. Ñoom ñooy grand combat ba. Moo war a nekk nag journée bu neex. Soxna Amina Ndiaye, dab daan war nañu fa def tamit jàkkaarloo ak ki nga xamante ni rek moo di Mor Kankang. Waaye tamit combat boobu bu leen fàtte ne ah ñi nga xamante ni rek moo di maanaam espoir yu bëree bëri la Fallou Ndiaye ah dajale si waa boole si boobule bés. Mu nar a nekk nag combat bu neex a neex a neex a neex.
Comme ni nga ko waxee rek, diggante ki nga xamante ni moom moo di Cobra ak Serigne Ndiaye 2, Sowru Fall yëkkati na ci ay kàddu.
Waaw, Sowru Fall yëkkati na si ay kàddu. Jàpp na ne nag arbitre bu sifflé moom ñaari mbër yi dinañ daje, parce que jàpp na ne combat la boo xamante ni combat bu neex la, te ñaari mbër yi kenn du ci arrière. Cobra nag gis ngeen ko si tolof tolof yi mu nekkoon, soxna Amina Ndiaye, waaye nag dafa bëgg a relancer wu. Waaye nag fi muy relancer wu, xale la nag boo xamante ni tey muy Serigne Ndiaye numéro 2, moom tamit mu ngi ci di béy waaram di ko ñàkkante gars yi. Xam naa ne nag combat la boo xamante ni tey enjeu yi dafa bëri, parce que yaakaar naa ne ku jóge fii nag jot na nga dugg ci espoir yi.
Lac de Guiers 2 nekk naanaan boo xamante ni bëri na ak ay VIP yu baree baree bari, comme ni nga ko gisee, ñu ci bari ñoo xamante ni sax ñenn ci mbëri ñoo ngi leen di yootu, mënuñu leen a jot. Moom Lac de Guiers 2 yootu na leen ba daan leen, mais ba suñu joonu Yàlla tey jii déggagul tegal couronne gi sa kaw.
Moo tax journal bi di samp laaj ba xam rek lan moo ko manqué, parce que moom soriwul li nga xamante ni tey moo di couronne roi des arènes bi, parce que daanaka boo seetloo ñu bëreel ñu bëri nekk nañ roi des arènes. Moo tax journal bi di samp laaj lan moo ko manqué moom Lac de Guiers 2. En tout cas daal li leer ba leer mooy que ne dafa bokk ci làmb, ni ma koy waxee rek. Ah, bu ko gars yi di tooñ tamit naan non, bu ko gars yi tooñ, champion la, ndaanaan la. Xam naa ne amaana dafa jotagul, waaw, pour mu jot si roi bi.
Dafa mbër 2 dafa jóge woon, dafa mbër bokk dafa jóge woon ci défaite contre ki nga xamante ni moom moo di Ada Fass. Jamono ji nag mu war a tasante ak Liss Ndiago. Ñu ne jamono ji ultimatum la pour mu relancer wu.
Waaw, ultimatum la pour mu relancer wu, may mu nekk tamit chance pour ki nga xamante ni tey moo di Liss Ndiago pour mu mën a confirmer, parce que ñaari xale la yoo xamante ni tey ku si nekk boo jógee mbooloo day topp sa ginnaaw. Gis na rek Liss Ndiago open press bi ni mu defoon, bu jógee mbooloo xale yëpp dañuy topp si ginnaawam.
Combat la nag boo xamante ni tey enjeu yi dafa bëri si ñoom ñaañu, parce que ku si génn nag di nga confirmer que ne champion nga, Amina.
Ñaari open press yu tegloo incha Allah, open press Siteu bu Ngor ñu jàpp ko ci le 2 mars. Bu ñu jógee foofu daal di non bu kii sax moo koy jiitu, bu Caatu Yaraax moo koy jiitu le 24. Après le 2 mars incha Allah, kii nii di Siteu bu Ngor amal open press.
Waaw, open press nag, soxna Amina Ndiaye, gars yi ngi koy tooñ naan bëri na bëri na, waaye nag day permettre yenn mbër yi mën a relancer, wane seen état de forme, seen état de man seen mental fi mu toll ak yu demee noonu. Waaye daal li leer ba leer mooy que ne mbëri léegi moom, mbër bu waajal combat rek faa nga def sa open press. Ah, soxna Amina Ndiaye, démb sax gis ngeen demoon nañu open press fële ca Parcelle. Ah, Talfa moo fa doon open press di jarbaat si góor a soog. Moom tam yaakaar naa ne open press bu neex la, parce que man moom open press boobu, soxna Amina, li ma si gën a manqué mooy xale yi doon wëy. Vraiment xale yu mën a wëy ñoo wëy open press boobu démb.
Ñoo ko way. Waaye nag Max Margan mi jamono ji moom moo nekk manager Duncan Johnson ci combat contre ki may juum rek, Pape Diouf 2.
Pape Diouf 2, waaw. Duncan Johnson nag jàpp nañ ne moom licence am moom mu ngi ci Père Max, le papa des Tarkinda, parce que nag bu ñu fàtte ne moom mooy Big Pato numéro 2 rek te écurie Mbour. Ah, foofu la li nga foofu la lié, maanaam foofu la amee licence. Moom Duncan Johnson jàpp nañ ne nag Père Max mooy manager am.
Diggante Jax ak Dieye dafa mel ni dimanche bi daal ñoom ñaar ñoo ko nar a bras de fer.
Ñoom ñaar ñoo ko nar a bras de fer, waaye ne ku si nekk, soxna Amina Ndiaye, da ngaa tëgg journée boo xamante ni tey, ah, yaakaar naa ne journée bu neex a neex a neex a neex la nar a doon. Li ñu naan, xam nga li ñu naan alléchant, loolu la nar a doon rek, parce que ñiñ boole la, parce que yaakaar naa ne Liss Ndiago, Tapha Mbeur moom fu ñu war a bëri, xamal ne soxna Amina Ndiaye dina neex, dina yëngu, mbooloo dina fa teew. Waaye nag Serigne Ndiaye 2 ak ki nga xamante ni tey moo di Cobra 2, waaye nag ordinateur bu ñëpp xam bu borom lutte simple, soxna Amina Ndiaye, moom tamit daf si am combat. Ah, ku su mel ni Gandia Fama, ku su mel ni Ngor Ñaax, ay mbëru lutte simple yoo xamante ni tey ñi dañ leen xam, bëri supporter lool. Kon yaakaar naa ne daal journée yi moom tànn sa bu la neex lay doon rek, Iba Mar wala arène nationale.
Bu ko defee ñu daal di tànn li nga xamante ni moom moo di journal Record, dugg ci yaatal mbirum làmb la mu ca daal di fësal ci li nga xamante ni moom moo di open press mercredi bi passé bu Liss Ndiago nag pare na, takku na ba mel ne naanaa, comme li may faral di wax rek, contre ki nga xamante ni moom moo di Tapha Mbeur.
Waaw, la Ndiago lañ koy mën a waxee rek, wala nga ne Ndiago or bi pare na, soxna Amina Ndiaye, ni mu ko waxee sànq rek, open press bi bëri woon na nit, bëri woon na mbooloo, waaye bëri woon na ambiance, parce que ku xam Liss xam ne day fecc, day yëngal chorégraphie boo xamante ni tey macha Allah. Waaye nag wax na daal li leer ba leer mooy ko ne xam leen ne moom li mu bëgg mooy duma Tapha Mbeur ba pare door ko daan.
Ki nga xamante ni moom moo di Sidi Diakhaté daal dinay officialiser combat ba ñëpp doon xaar.
Combat bi ñëpp doon xaar nag, diggante Boy Jaxaw bi nga xamante ne soxna Amina Ndiaye mu ngi jeexal ay moromam, ak Ousmane Gandigal bi nga xamante ni tamit mu ngi jeexal xale yi, mu ngi jeexal espoir yi. Nekk nag combat bu neex boo xamante ni tey Père Sidi Diakhaté moo fa jaar, le promoteur du rail nu ñu koy waxee rek, officialisé na combat boobu noonu, soxna Amina Ndiaye. Kon nag ñaari mbëri ñoo war a nag li ñuy naan yokku cere doolu ñeex, ñoo war a yokku cere doolu ñeex.
Rëg-rëg ak Guy gi dinañu def seen bataille verbale bu mujj dimanche bi nii laata ñuy amal seen ndaje gu mujj.
Waaw, parce que boo seet bul fàtte ne seen combat, soxna Amina Ndiaye, dimanche bi du ñëw bu delsee la. Kon à une semaine de leur combat dimanche incha Allah war nañoo nag def daje, def dernier réglage, parce que gis nga récemment rek ñoom ñaar ku ne sànni nga sa morom ay xeer, sànni nga sa morom ay pic. Kon nag li des nag ñu jàkkaarloo waat, ku nekk wax nag say mébét, say bëgg-bëgg ak li nga namm ci sa morom.
Ñaar ñoo xamante ni seen bataille verbale day neex, ndax ku ci nekk ci ñoom sa làmmiñ dafa mewul sa poos.
Kenn moomu làmmiñam ci poosam, te ni ñu koy waxee rek, ñaari ñuy neexal la, ñuy ambiance, ñuy bëri tamit, soxna Amina Ndiaye. Di ñaan Yàlla rek yegg si combat boobu noonu si bés ba, incha Allahu rabbi, ñu bëre ko si jàmm ak salaam. Nit ñi ñii naan que le meilleur gagne, ñii naan que le plus mérité gagne, waaye daal ku Yàlla jox ndam nga xam ne yow la Yàlla jox ndam.
Waaye ñu war a dund revanche wala confirmation ci diggante Bombardier ak Eumeu Sène, ñoom tamit le 19 février bi incha Allah la ñu fas yéenee daje.
Waaw, lañ fas yéene daje, maanaam tey li nga xamante ni rek mooy maanaam tey war nañ def benn jàkkaarloo bu ñu war a def incha Allah rabbi foofu noonu nga xamante ni rek moo di sa Sen TV, muy diggante kii di Bombardier ak Eumeu Sène incha Allah.
Weekend de feu ci diggante Arène nationale ak Iba Mar, combat yu bari ñu tëggu ko, combat yu neex a neex a neex, waaye nag bari na ci combat yi nga xamante ni ñoom ñoo ci gën a fës.
Waaw, weekend bi moom combat yi neex ñoo am rek, soxna Amina Ndiaye. Doon kan jon seen Pape Diouf deux si la ñuy bëre incha Allah, mooy samedi bi. Bët set dimanche nag Liss Ndiago Tapha Mbeur, Serigne Ndiaye do Cobra. Loolu nag weekend bu neex, weekend de lamb.
Donc amul nelaw da takk jóg rek.
Amul nelaw, takku jóg ak Lutte TV, di bëgg ñëpp, di ziar ñëpp.
Comme ni nga ko waxee, bëggee ñëpp, ziar ñëpp, mbokk yi fépp fu waaye mën ci nekk rek, muy Sénégal ca bitim réew, ñu lay jaajëfal.
Waaw, di jaajëfal nag waa Mbirkilaan FM, ah, di Jemo ak Babacar Sarr, waa Vice FM ba ca Gambie. Di nuyu nag Père Ndongo Cissé, ah, borom Gambia, di ko ñaanal jàmm, gudd fan ak wér-gu-yaram. Père, namm nañ la, namm nañ la. Dina wax nag ne Lutte TV dina la seet si Gambia. Ah, kooku nag soxna Amina Ndiaye bokk na ci fan si Balla Gaye numéro 1 yi.
Ci convoi bi la.
Waaw, ci convoi bi, Père Ndongo Cissé, Gambia, ñu ngi ñëw.
Guy gi bu doon bëre du puus du paas, day ñëw daan lépp, maa koy def, maa koy duma, maa koy daan kattanu suñu borom.
Duma Rëg Rëg mari bujan xuppaajam, loolu théâtre la.
Yow li nga wax sax moom mooy lan? Yow defal naa ko guy gi, yow nan nga ma mën a ëppee doole?
Rëg Rëg, ah, am nga combat de. Lu leer laa lay wax.
Góor du yërëm góor, ku jekku sa morom rek yeey.
Man xale laa, du ma yërëmee te du ma baale.
Waaw, xale du sonn, day xiif rek, te góor du nelaw, day noppalu.
Waaw, am nga droit noppalu, taxawal dëggal sa bopp, ma duma la daan la, loolu nit musul wax.
Da ngaa ñëw pour xeex ak man, maa lay xaar. Sama wax ak yow du bëri.